Salaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a seetaan Touba.net. Kër Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom Sëriñ Moustapha Bassirou mi nga xam ni Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moo ko yaa nga yar ko, moo tax tey mu nga màggal fii Touba marché Mame Binta. Defee kon da ngeen may topp rek ma wax leen li ko si màggal.
Bii la fag bul Yàlla xëy ko dogal. Der baa ngi, yoon waa ngi, yen baa ngi, teel na woyof. Yaa aw ci jéego woon say wax la Yàlla saxal. Woyof sa ko waaye daal kuy wax na wax la mu xam biir baa di Yàlla gabang da leen ci jéem a jubal. Jox naa la saa ruu gi ak saa xol bi ak lu ma jur, saa yéene ak lu ma jëf, loo wax ma def ko waxal. Bindee fi maase na booloo, bindee fi maase na booloo, xam ne yaa ci fi woon. Nuy sant raburaate ñaan di déglu ndigal. Sunu xol yi sedd na, sunu xel dal te yaa ko waral. Yal na la Yàlla musal ci ndog nga jëf ba matal. Digal nga say mag te boo say doom ñu topp ci yow. Seex Bamba jiite la yaa see rek nag nu dimbal. Alhamdulilah am dan cant war na ma ndax cant bi dee fi ci yow. Seex Abdou maa ko jotal. Yaa yor la Bamba yoroon, yaa yor la Bamba yoroon, yaa yor la Bamba yoroon. Sampaan nga kër yi fi woon, mbooleem lu Seex Bamba naa loon lépp di nga ko matal. Yaay mbooleem lu Seex Bamba naa loon lépp di nga ko matal. Yaay xutbu, yaay xawsu, yaa najlu xadimul asamtu wala bahru lan waar noo ngi sakku ndimbal. Buur Yàlla noon nanu maa nan sax balaa ya jamat. Ku dem Jolof xam ni njëbbal mooy lu wér doxalal. Yal na la Yàlla saxal Tuuba, yal na la Yàlla saxal Tuuba.
Li ma xam xanaa màggal gi neex rek, neex rek laa xam. Yàlla na fi bàyyi neex lool, yàgg lool te wér, neex rek la.
Jërëjëf, kon maa ngi ñaan Yàlla Sëriñ Tuubaa fay si barke Sëriñ Bamba.
Màggal gi neex dañoo lii la. Waaw, macha Allah, Sëñ Laat moo woote, ñu ñëw di ko di màggal, ñaan fekk ay déwén déwén.
Maa ngi sëñ daal moom day neex rek, at mu jot day gën a neex, yal na Yàlla may fekk.
Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon, yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon. Sa yéene ci Sëriñ Tuuba nga xëy ko matal. Moo ñaan yu baax ñi la yar ñoom ñëpp xëy la gërëm. Ak Seex mag bii la faggul Yàlla xëy ko dogal. Der baa ngi, yoon waa ngi, yen baa ngi, teel na woyof. Yaa aw ci jéego woon say wax la Yàlla saxal. Woyof sa ko waaye daal kuy wax na wax la mu xam biir baa di Yàlla gabang da leen ci jéem a jubal. Jox naa la saa ruu gi ak saa xol bi ak lu ma jur, saa yéene ak lu ma jëf, loo wax ma def ko waxal. Bindee fi maase na booloo, bindee fi maase na booloo, xam ne yaa ci fi woon. Nuy sant raburaate ñaan di déglu ndigal. Sunu xol yi sedd na, sunu xel dal te yaa ko waral. Yal na la Yàlla musal ci ndog nga jëf ba matal. Digal nga say mag te boo say doom ñu topp ci yow. Seex Bamba jiite la yaa see rek nag nu dimbal. Alhamdulilah am dan cant war na ma ndax cant bi dee fi ci yow. Seex Abdou maa ko jotal. Yaa yor la Bamba yoroon, yaa yor la Bamba yoroon, yaa yor la Bamba yoroon. Sampaan nga kër yi fi woon, mbooleem lu Seex Bamba naa loon lépp di nga ko matal. Yaay mbooleem lu Seex Bamba naa loon lépp di nga ko matal. Yaay xutbu, yaay xawsu, yaa najlu xadimu la ak samtu wala bahru lan waar noo ngi sakku ndimbal. Buur Yàlla noon nanu maa nan sax balaa ya jamat. Ku dem Jolof xam ni njëbbal mooy lu wér doxalal. Yal na la Yàlla saxal Tuuba, yal na la Yàlla saxal Tuuba.